Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, képp kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmam. Ginnaaw bi nga xamee nuyu nañ suñu sëriñ, suñu naanuwaay ci Yàlla, Mawlaay Cheikhul Xayri Xayratu Chérif, di ko ñaanal Yàlla defal ko wér ak fan bu gudd lool, te Yàlla barkeel ginnaawam, yaa rabbi. Alhamdulillah, kàddu yi dañ ko indi tey ngir laayante ak biir ak benn waay boo xamante ni waxtu nekk mi ngi ci internet bi di jël ay wax yu ñaaw, kàddu yu ñaaw, di ko teg ci suñu kaw ki nga xam ne moo di suñu sëriñ, nga xamante ni ku mat njiit la, koo xamante ni jaamu Yàlla xaqan la, koo xamante ni taalibe Cheikh Ahmed Tidiane xaqan la, koo xamante ni taalibe Cheikh Ibrahima Niass xaqan la. Waaye yemul ci loolu yëpp, waaye koo xamante ni ku yenu wiraasatu Mawlaay Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu la. Waaye jooju nga xam ni moom la ñuy wax Alximaar Njaay, Ximaar Njaay, nga xam ni bokk na ci ndaw yi woote woon ci faydu Baay Ñas bi la ñu nekk, waaye nekk mag boo xam ni mag bu yaradiku la, nekk mag boo xamante ni mag bu bakkanam jiital la, nekk mag boo xamante ni amul teggin jëm ci benn benn koo xamante ni waliyu Yàlla bu Yàlla gërëm la. Mawlaay Cheikh Ibrahim nag waxoon nañu mu ni képp koo xamante ni fa aqulu wa billahi tawfiq wa wal haadi bi man ni ila sawa tariq, mu ni kon alwaqiatu fi awlillahi taala. Baay radiallahu anhu wax na képp koo xamante ni dundam bakkanam gi soxal na ko te bëgg na dee ci mujjantel gu rafet goo xam ne mujjantel gu ñuy gërëm la, Baay mu ne na nga moytu wax wala jëw ki nga xamante ni waliyu Yàlla bu Yàlla gërëm la. Alhamdulillah, xëy na sax moo tax amuñu habitude di wax ci yenn gaay yi, waaye Ximaar Njaay ñun yaakaaruñu ne moom waliyu Yàlla la. Li tax mooy wali Yàlla boo amee wilaayatu gu wér, boobaa Mawlaay Cheikh mi boo ko xoolee di nga xam kan la. Waaye nag Yàlla dafa def ni da nga ñuy xamal ni bokkoo ci kuréelu waliyu Yàlla yi, ndax ki nga xam ni moom mooy topp gaa yi, yow ci deram nga topp di wax. Cheikhul Xayri doyoon na rek ci ñu ne la sut yonent ci Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kii shurafa la, nga war ko xormaal ngir li mu doon deretu yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag boo ko deful tamit du ñu jaaxal. Taarix yee ngi fi ci ñi nga xamante ni defoon nañ fi njombe foofu ci Medina Cheikh Ibrahim ci njaboot ak Baye Niass gi. Waaye kii nga xamante ne moo di Cheikh, lépp luñ koy seedeel, li ci jiitu mooy ku bëgg Cheikh Ibrahim la, ku bëgg njaboot ak Baye yi la, ku bëgg taalibe Baye Niass yi la. Mbooleem waliyu Yàlla boo xam ne mi ngi ci suuf, dencal na la mbëggeel ci xolam. Waaye nag yow ku la xool day xam ni naafeq nga, benn seytaane nga, ñaar te fenkat nga, doo kuy wax dëgg. Li tax ma ne naafeq nga, yaa ngi indi ay détails ci xadara bi nga xam ne moom la Mawlaay Cheikh def fii ci diwaanu Ndakaaru. Nga ni gars yi dañu wax ni Dakar mësul am gan gu nu mel. Na am kañ Dakar mësul am gan gu mel ni Cheikhul du Xayri. Waaw, loolu moom bu la naqaree da ngay dem nga kalaame ji ko Yàlla, parce que moo jël Cheikh def ko muy kuutalam. Benn ñaareel bi nga ni Cheikh Mawlaaya Papa Mahi Ibrahima Niass moo ko gën. Loolu yow yaa koy wax, waaye Papa Mahi du la ko wax, ndax ñoom am nañu xormati shurafa yi nga xamante ni sut yoon ci Yàlla Muhammad. Naam, Papa Mahi mooy xalifatu Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Beneen bi wax nga ci sa kàddu yu iñaan yu soxor yi nga wax, nga ni Mawlaaya Cheikh Uldu Xayri Sharif radiallahu anhu dafa waroon def nangam nangam ci diggante ñaari muqaddamam. Duma tudd seen tur, waaye naa la xamal ne la yow tuuti nga ci jox ordre Mawlaay Cheikh Uldu Xayri di ko wax nan lay def. Alim Ndiaye, ñun xam nañu gars yi fi nekk ay gigolo démb ba tey ñu wëlbatiku doon ay muqaddam. Ah, am na gars yoo xam ne ay gigolo la ñu woon démb, Waaye tey wëlbatiku noonu doon ay muqaddam, nee nañ dañuy yar ay nit. Kon loolu xam nañ ko. Beneen bi mooy li Baye Niass bind bëri na. Jëlal téere yi nga dem jàngal ko taalibe yi ñu xam ko. Moo gën ngay topp ci ginnaaw Cheikh Ould Khayri mii nga xam ni waxtu wooy wax ci moom, waxtu woowu lañ koy gën a bëgg. Waxtu wi nga koy xas, waxtu woowu lañ koy gën a bëgg. Waxtu wi ngay ñàkk xormaal ko, ñun waxtu woowu lañ koy gën a jàpp. Kon Habib, bu dee ñaaw lamin, am na ndaw yu nekk ci ginnaaw Cheikh ñoo xam ni xadara sumtu lañ nekk, xadara boo xam ne noppee fi ëpp, moo tax bëggu ñuy wax. Waaye mën nañu saaga, mën nañu wax ju ñaaw, mën nañu xasse. Dañ lay wax ni la cheikh bi dañu bëgg nga bako. Yàlla def na ni yow ñi la topp sax xamoon nañ la toppee. Yow amoo xabul, amoo benn xayba boo xamante ni Habib xeesal nga nekkee ci internet bi, ñëpp xam nañ ni xeesal kan nga. Yaa ngi jéem a woote leer te xam nañ ni leeru xeesal. Bàyyil xeesal bi nga jéem a jaamu Yàlla, nga wàcc deru cheikh bi moo gën, parce que li ngay topp ci cheikh du la yóbbee ci lu dul alkande. Te Baay waxoon na tamit ci lettre ba mu ni képp ku Yàlla nar a mbugal daf lay nattoo ngay topp ci der waliyu Yàlla yi di wax. Yow nag ci ñooñu nga bokk. Kon Cheikh Habib, ñu ngi lay wax fen yi ngay fen jëmale ci xadratu Mawlaay Cheikh, bàyyi ko. Cheikh moo la dàq jaamu Yàlla ak kudut yow. Cheikh moo la gën a xam Baay Ñas ak kudut yow. Cheikh moo la gën a miin xadara Yàlla bi ak kudut yow, bu fekkee sax am nga fa place ba koy miin. Kon abi bàyyil Cheikh. Jaloon nga fi jamono saaga mboolem shurafa yi nga xamante ni jàppee ko ci Cheikh ba ca kaw a kaw a kaw, ñooñu nga xamante ni mbaax ak xàmmee moo tax ñu jaay seen deretu shurafa gi ñëw doon taalibe ci bunt ak Cheikh Ibrahim. Ba tey Yàlla fayee leen lii mu leen fayee, muy Mawlaay Cheikh di xalifatullahi fil ardi. Loolu mënoo ko bañ ba nga xamante ni amut. Kon nag Habib Ndiaye, ñu ngi lay wax ni lii dañu rëcc sax pour wax la ko, waaye am nañu yeneen wax yu gën a bon yi fuuf yoo xam ne mën nañ la ko wax. Ah, kon jéemal xool noo def ba ñi ngay yar nga mën leen yar ci bayitu baay yi baay bind, ñu mën a jublu Baay Ñas, xool nu ñu liggéeyee dee baay, waaye pas à ce que ngay yar nit ñi à ce que ñuy saagante ci baay wala di xasante ci baay. Loolu nag benn message la bu ñuy jàllale tey. Sayrullah moo ko wax, jaam jaamaatu Mawlaay Cheikh Ould Khayri Xayratu Cherif. Salaamualeykum wa rahmatullah.